Ko doon togg loo koy yóbbu dana la neex, waaye bu doon ñëw sa kër day baax. Ginnaaw yaar yooyu nag benn dajewu ci yow, jërul kaas. Moo dëkk bi togguloowul la, moo dëkk bi yetuñu la. Kon xalal yoon wi tax xajal bay bay. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci liggéey bii. Gis ngeen lii ngeen nekk, mbokk yi, muy dikrullah, tudd Yàlla mooy lépp. Tudd Yàlla, Cheikh Ibra day tonge. Boo bëggee sut say maas doon ndaama ko sut ca kaw, nee naa mot de passe bi mooy Cheikh Ibra. Yàlla xam na ku la gën a dund Cheikh Ibra moo la ëpp xorom, ku la gën a dund Cheikh Ibra moo la ëpp xorom, moo lay ëpp jàmm. Gis nga, boo dul jàng xasida, doo naan café, doo tudd Cheikh Ibra, da ngay géey. Boo doo def sëriñ yi, foo toog sa satala ngay yor sa baraadam kese, doo gis koo xel, kenn du la wër. Waaye fi nag yooyu yëpp, boo dundee Cheikh Ibra, saa yoo toogee nit jaar, waaw jëwriñ murit, maa ngi siyaare ku baax ki nekkal ma xaddara, doo wéet ko. Cheikh Ibra jaata mot de passe bi la, ku ko teggi doo jàll. Loolu misaal la mu wéy moo xam ne mu sikk sax la waykat ba naan Cheikh Ibra Fall jaraw lakk, yow ku la bañ dana lakk, yow man xiyaam kuñ fa lakk dalaa bañoon ci xëm kun fudd ndiggam rek loolu ko. Kon nii ngeen mel, macha Allah, ñëpp dañuy tudd turu Yàlla nekk ci muy laa ilaha illallah, ngeen boolewaat ak defaru ba mën a ànd am jataay bu mel nii tey, jataay boo xam ne da ngay tudd Serigne Touba, tudd Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Saliou woo nga ne moom Cheikh Mahamadou Lamine Bara. Boo demee kër Cheikh Ibrahima, boo demee kër Serigne Fall, fekk fa Cheikh Ibrahima Fall. Boo toogee nii Cheikh Mahamadou Moustapha toog, loola misaal la mu rëy rëy. Cheikh Ibrahima man bëgg ko day force ci man, ndax man saab Serigne daa bëgg Cheikh Ibrahima tudde ko doom. Boo demee Darou Mouhty, waaw.
Sëñ Maam Cheikh mi jiite liggéey bi di daa yónnee ne dafa bëgg nga dimbale ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, soññeel ko tuddkat Yàlla yi. Ak bisimilah am fi.
Sama sëriñ daa tuddee Cheikh Ibrahima Fall doom Cheikh Mamadou Mokhtar. Boo demee Darou Mouhty, Yàlla defal na ma tawfeex ba tey tam ko tuddee moo ki ma yor ñoo bokk ndey ak baay, te ca France la nekk. Cheikh Ibrahima feeñu ko ne ko gisaguma sama turandoo. Loolu mu xëy suba ñu woo ko ne ko gan a ngi ci kër gi, mu tuddee ko Cheikh Ibrahima Fall. Boo demee ca Daaru fekk fa Cheikh Ibrahima Sëñ Maxtaar, moo ki ma yoroon bokk ndey ak baay. Kon Cheikh Ibrahima moom mooy code bi. Ku nar a texee di du ko bëgg, ku sa mbir nar a sotti doo ko bëgg. Murid yi desal tuuti sax, gis ngeen ni ñuy mel, doo tàmbali lu yegg. Boo bokkee ci yoon ba dafa xaw a dinga dama ko was doo xam ne man de mbirum Cheikh Ibrahima mooy yéem. Ma ne ko ah, ma ne sama moom ma gën a jaaxal de. Mu ne ma ne ko yow demoo ci géej gi, bindoo téere yi ba noppi ñuy wëy sa sant, ngay liggéeyloo nit ñi, seeni doom ne ci daara, sa doom toog, loo santaane nu def ko. Looloo gën a garaaw. Boo mënee nungoo lii rek nungu leen yoonu suñu lépp boo leen nekkaale Cheikh Ibrahima teg lépp léppay kaw teg. Sëñ Fallu mu baax mi, sëñ Mouhamadou Moustapha mu baax mi, xoolal fi mu toog, sëñ Saliou ma toog fee, lu ko indi ñu ne Mbàkke nafaar. Cheikh Ibrahima moom la mu ñaanoon mooy lépp lu fu can Sëñ Tuubaa gi yegg rek ak njaamum yegg, loolu mooy jëfi. Kon mbooloo mii ànd ñi ko sëñ maam Cheikh waxee léegi, lii rafet na lool. Sëñ Tuubaa nee na ñaar ñu bokk lu ñuy wut, buñ dégg wut am na ci ku nekkul ci dëkk. Ñaar ñu bokk lu ñuy wut, buñ dégg wut am na ci ku nekkul ci dëkk. Te lii duy caaxaan. Ab dënn damay wax waxtu wu ne, bu ci Sëñ Tuubaa nekkee, ki ñaan da caa war a génn. Képp koo xam ne yaa ngi desal dara ci ki ñaan, yëgil ni sëñ bi ñëwagul. Xam nga sëñ bi nag jàpp ko sëñ bi ñëw bokkul ci ay comme ngel mbat bi nazaratin tunaali bi husna ma'aabi wa tuuba. Jàkki Sëñ Tuubaa ëpp na ñëpp, day gelmat rek, tuuti lay naan gelmat rek dana saawaay sa yëpp jag. Loolu nag du ko def ku kiñaan ci xol, ndax kiñaan day yàq jëf yu baax ne sawara di lekke mat. Te kenn ab jullit ngay doon door a doonu murit, door caa teg nag di ab Baay Faal, moo tax yombut. Te jullit yéen koy natte diis na lool. Boo ko doonee ba doon murit, ba doon jullit, ngay door a ñëw ci murit, yéen i natte murit fees dell, nga dajale yooyu door a doon Baay Faal. Ginnaaw Cheikh bi laa gënoon a civilisé ñëpp. Boo xoolee photo yi ngay gis ci moom, xoolee ni muy mel, day civilisé, daan sotti ko gët, di tudd sëñ bi te jàppul. Kon ku yor woowu tur nga xam ne li sëñ Tuubaa ama dawaamu dikri wa akbar min kulli ma kaana muridu yukthir Qad qultu zalika bila inkaari wala ubali bi dawil inkaar, fa kullu man saalani fa li jawaab wala tujaadilu ahlul kitaab. Sëñ Tuubaa moo wax ne lu waay di def tudd Yàllaa ko gën. Lu murit bi bari lu mu mën a doon tudd Yàllaa ko gën. Mu ne wax naa loolu nag te kat duma faale koy diingat ak a wet wala ubali bi dawil inkaar, ndax ku ma laaj am naa lu ma lay tontu. Inna salata tanha anil fahsha wal munkar wala dikru akbar. Xam lu wala tujaadilu ahlul kitab. Kon mbooloo mii buñ àndee tey bu guddee nga dégg Tuubaa xasida yi ak dikrullah, turu Yàlla xajul ci dënn kuy caaxaan, xajul ci dënn ku iñaan, xajul ci dënn ku amul yéene ju rëy. Ndax góor Yàlla day bu dee tudd Yàlla ñu ubbi bunti asamaan yi, gaa yu baax yëpp di teew, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne majlisu dikri, jataayu sikar bu ñuy tudd Yàlla day am malaaka yu ñëw di wër. Ñi fekkee jataay bi képp day yóbbu seeni tur ne Yàlla ñii de fekk naa leen fa ni sikare, ña ngay teewlu, mu ne luñ bëgg. Waaye la muy jeexale te loolu lépp mooy Yàlla ne jéggal naa leen, dinaa leen tabal àjjana. Kon nag mbooloo mu mel noonu àndandoo di tudd Yàlla, ni sa mbubb sete rafete ni rafetale ni sa xol, ndax Yàlla noppi na. Yàlla noppi na de. Mënoo fexe ba ki gàtt mu njoolal, mënoo fexe ba ki njool mu gàttal. Foofu doy na misaal rek, ndax ci sa kër ngay ne sa doom màgg man loo mënul, baa nga bokk ngi ndey ak baay maam loo amul. Bu fekkoon ne Yàlla nag lu may nit mu naqare la, xoolal yow tey fii da nga gis ku ñëw seen kër xam la si mi daal la nuyu sa baay ba noppi, yow ci sa bopp mën na la ko bañ a laaj. Waaye ana seen jiw lay wax, foo ko gisee mu ne maa la fekkoon ngay sikkar béréb sàngam, dama laa sopp, yëkkati addiyam jox la, ñii di jooy ngir fàtte seen bopp, di leen ñaanal bàyyi sa bopp. Loolu kum ngay dara du la te du ku ko bëgg a def it def ko nag. Nit nag la ko ca boole da koy fonk. Liggéey bi moo la war a gënal ñëpp. Gis ngeen liggéey bii moo tax si Moustapha mee toog, liggéey bii moo tax tey ngeen jébbal seen mu wóor leen seen addiyee fanaan na tey ci loxo Cheikh Ibrahima Fall. Loola nag lu Olof Njaay di wax, benn bëñ day foog na weex. Ah, la la mën a may loola da nga koy fonk. Boo jëmee ci turu Yàlla nga jàpp ba set, xëy ñoo gëstu bu neex bu am solo, am pas-pas bu sell ak yéene ju dëgër, boo yéeg doo ko yëg. Loola mooy yéene ji, mooy pas-pas bi. Te roy Cheikh Ibrahima, ndax Cheikh Ibrahima ñi koy tuddoo te mel ne neen daa bari. Da ngay gis ko nu ko neex mel, te boo xam ne Baay Faal la, nu ko neex mel. Da nga gis ku ne ci biir yoon wi Baay Faal la, Baay Faal la, kenn xamul sëriñam, du siyaare ji, bokkul ci benn daayira, du joxe addiya. Boo waxee mu ne Aboo Rijaal amul moroom Cheikh Ibrahima Fall rek, mais bokkul fenn. Kenn ku mu lay wax ne mooy sëriñam amul, binduwul fenn, siyaare jiwul kenn, joxul kenn addiya. Léeg-léeg nga dégg ku ne maay Baay Faal sëñ diw, te moom ma ko wax siyaare wul kenn. Adresse boppam rek la bu mu takkal boobu ab dënn ak bëgg lu yomb. Waaye Baay Faal yombul, daa diis, ndax liggéey joxe yalwaan dunde di tabax ay sëtoo ba noppi, te boo ñëwee sa kër mu mel neneen. Loolu Baay Faal rek ko man. Bu mettee tey jii xam ngeen doy la misaal rek bi ñuy dindi lu agaar yi nekk marché Ocass ak neta setal dëkk bi nga nettoyé. Xam ngeen ne Baay Faal balaa mënoon a neex dëgg-dëgg sax ñu sëñ Muntaxa woo sëñ Cheikh jëmm na ko yoon waa ngoog. Kon kuy kuy lu yi nga gisat arab arab lu yeeg dang dang lu yeeg ñi nekk ci yoon wi di ko salfaañeeg ñëpp, Baay Faal la gën a dëgëri sàndarma, Yàlla xam na. Kon dana mujj ñëpp nag nuur tege ci aw yoon dal. Waxuma nag ñiy Baay Faal Baay Faal lu nga xam ne ñoom lu xew ci lañ koy bëgg a àttee siise ko ci ñoom. Te wax naa ne hôpital bu ne am na maru. Boo demee ca tarixa tijaan yi am na ci ñu mel nu Seex boobu, boo demee ci xaadir noonu, boo ñëwee ci yoonu murit am na ñu ni mel bokkul ni seen bëgg. Am na ko tuddoo Baay Faal, boo ko àttee ci Seex bi yaa ngi juum. Da ngay ñëw ba Paleen baa nga dem ba Touba seet fenn nga gis Seex Moustapha ci yar ba teggin yaa xam-xam ba, dana nga xool Seex Digal Fall na mel wala nangam nangam, nga mën a xam nii la Baay Faal di mel. Waaye daa daje koo xam ne tubooy jëm sol yëgul, tilim nga ko Yàlla nattuwaale lu mu jot takk diggante route maa ki wiis fàttewu dara. Waxuma yére yi yamuy sol, waaye yel ba képp boo ko doon raxas ay biñuwaar lay doon, mu naan Baay Faal la. Wala bu jaxasoo loolu doo ko mën a jege. Loolu de xam nga ne yaa ngi tooñ Baay Faal. Boo sa attee yoon wi nag ñoom nga da ngay ñëw xool fii, ngay xool jataayu Baay Faal niñ mel.
Loolu la ñuy àttee Baye Fall. Waaye boo seetee ka la neex yor sa reportage, yor sa film di film ci mbedd mi, seet koo dajal, waaye koo door nga ne man Baye Fall laa, waaw, Cheikh Ibra morom nangam nangam, saw làmmiñ di lokk lokk la ka damm, ki ngay waxal di fénite ngir loo fóor ak loo mos, nga bëgg ca àtte Baye Fall yi, yaa ngi juum. Te bu dajalee lam yor ba noppi xamoo fu mu ko jëme. Doo ko gis mu taxaw ci benn buntu kër sëriñ yorub këll. Xam nga boo ko sa gaa ñi yor fii këll yi ci buntu kër sëriñ, xam nga ñooñu ay assuré lañ. Boo ko la koo xam ne fa mu koy làqatu aw jigéen lay karaki gone ak ci diggante taate wata bu tuum boo xol, loolu du Baye Fall. Na ngeen ma balaa, maa ngi leen di baal. Yàlla yàlla defal leen li ngeen di wut. Barke Xaadimu Rasuul. Nun de am nañ mbégte ci jataay bi lool. Xam naa sëñ Ousmane li ngeen doon bëgg, sëñ Modou lii far gis nga ci la dàqe. Xaw ma yeneen yi ñëwaat nu mel, waaye sëñ Saliou mii ku baax la, moom Cheikh Mamadou Lamine Bara di sama xarit. Daa am lu ma ko jàppee, dañoo ànd, dafa am bis sëñ Modou Makhtar ma war a dem France, ñëw ba tolloog pont boobu ci nga xam ne waka non croisement Cambérène, may wàcc sama téléphone sonné, ñu ne ma kaay wuyu sëñ. Fekk dama doon yoxoos bëgg a dem France, ndax dañ ne suba la màggalu Daaru Muxti, ma bëgg a dem màggale ji France. Sëñ bi ne ma gànna, ma ne ko Mbàkke, mu ne boo demee dana am kersa. Ma ne daaru tourné, ma wëlbatiku, ñu wàññi ko ñëw. Fekk bi ma sëñ bi woo, consul bi woo na ma ba ne ñoo ngi yebal ñu la gàttadu pour ñu gaaw. Ma dikkaat ñëw jaari Daaru Muxti, bàyyi yoonu France bañ màggal ba noppi, ma ñëw fekk ci kër gi nuyu ko, na ko sëñ bi, mu ne ma kon man ngaa waaj, danaa la teg ci loxoy sëñ Tuuba. May puus sama sérieux ci aéroport bi, sëñ Saliou bi woo te boobu amuñu jaxasoo, xaw ma ko. Mu woo ma na ma man la sëñ Saliou Alaaji Mouhamadou Lamine Bara, Espagne nga jëm, fa laa jëm, maa ngi ñëw xaar. Ma ñëw nga xam ne moom egg na ci diggante leen bañ di ko soññ ci avion yi di wax ñi ngi xaar Serigne Saliou, monsieur Saliou Mbacké nanga, ndax moom dégg naa buy tukki noonu lay yeexale. Ñu wàcc, ñu dugg bokk benn vol ne cëpp Madrid, mu jël suñ passeport yëpp, te boobu man la ak keneen dolli ko ñu si Abu si Murtala Serigne Fadil moom dolli ko ci. Ñu ànd kenn waxuma leen dara, bañ dem ci Serigne ba jël, moo jël passeport yi, fuñ toll mooy wax, bañ ubbi bunt yëpp, bañ jàll ba jël suñu bëri. Ma door koo nettali loolu, moom da ko def àll. Keroog dafa yëkkati machine bi riche bu kenn diwut, dama loolu dama la ko ci joxe ndax li sëñ bi wax ci lu mel noonu. Ma dégg ci làmmiñu boobu mu wax ne dëkk bu ma dem nar faa mooy yàlla baa ma faat fa waxtu yàlla moo fa dem. Sëñ bi loolu ñu ko ngemee garanti. Dëkk bu ma nar a dem mooy fa yàlla baa ma faat fa waxtu yàlla moo fa dem. Li ñuy yàkkamti yàkkamti sedd bi jàppale ba sànni sa si jaada fàq di julli ngir wane melo woowu ak baax. Kon loolu moo nu boole bu ñëwee fekk jataay bi aw doxin la. Kon loolu jëfin wu rëy la. Sëñ Saliou, kon noo ngi lay sant. Sëñ Moustapha mii maa ngi koy nekk di bërki dem nit moo ma njëkk fekk sama kër, moom Cheikh Moustapha bu baax mii daal dina ma bu ma ko manoon, te man na ko ndax def na ko, bu ma ko manoon dama lay féetewul sa njël ngay waxtaane sëriñ bi rek. Moom Cheikh Moustapha bu baax mii bu yàgg moom ma toog ca saal ba ci sama kër na ma bu ma ko manoon maa ngi féetewoo sa njël ngay waxtaane sëriñ bi, waaye nan ko defee gën a neex, da lay yombalal njël nga mën a waxtaane sëriñ bi. Nga xam ne léegi waxuma yow problème bu njël, waaye da ngay sàkkal ñeneen njël. Ah, boo yemoon sa njël yem ci yow day métti, waaye da ngay sàkkal ñeneen ba yow doo amati problème bu njël. Kon noo ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko, wéral ko ci barkeb Cheikh Amadou Bamba, Cheikh Moustapha ak kilifa yu baax yi, ahlu dikr yëpp. Nun noo ngi bokk ci nun noo yëkki ndax suñu baat daa neexu. Na ngeen ci waxtaanaat bu baax nag, gaa ñi gën a fonk si kas yi te génn ci caaxaan yi ak fom yi ak yi ci bokku, ndax du caaxaan. Ndax kat bëgg ne ci koñ rek dajale aw nangam nangam nangam, da ngeen wax tegewu ci yoon yi, jëleen ci waxtaane laale ci askan seen mbooloo mii, ndax xidmat Cheikh Ibra Fall la. Te bari na ñun yéen ñii bi ngeen wootee ñëwunu, waaye si karkat lañ jàppe seen bopp di beru, te la ñuy wax kenn mënu ko dégg, nit ñi mënatu noonu nelaw ndax ñoom waxuñu dara, dañuy yuuxaloo rek ak wax loo xam ne. Asalaamaaleykum.
Waaw kay, jërëjëf.